Maa ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Tey li ñuy waxtaanee ci wàllu santé mooy concombre. Concombre dafa baax parce que day tax nit ki du déshydraté, maanaam ñàkkum ndox, parce que concombre dafa am lu toll ci 96 % ci wàllu ndox. Bokk na ci aliments yi nga xam ñoo gën a néew calorique, maanaam amuñu benn calorique. Lu mooy loolu itam dafay maanaam hydraté nit ki ba nga xam dafay set lool bu baax moom concombre. Lu mooy loolee nag, am na vitamine K. Vitamine K nag, boo ko déggee, dafa baax ci luy dooleel yaxu nit. Donc di lekk concombre bokk na ci liy dëgëral yax, ndax li mu am vitamine K. Dafa am itam vitamine C. Vitamine C xam nañu ko itam bu baax ci ni mu baaxee ci wàllu cawarte, vitalité ak yeneen avantage yoo xam ni vitamine C am na ko. Moom concombre aussi daf lay dimbali ci li nga xamante ni bii mooy yax bu dëgër. Wax naa ko sànq, vitamine K daf lay dimbali ci yax bu dëgër. Donc dafay renforcer itam li ñuy wax système immunitaire. Dafay protéger itam nit ki ci li nga xam ni gis-gisam, bu fekkee bu génnee ci jant bi bëtam yi dafay am problème, rayon soleil bi day impacté li nga xam ne mooy bëtam. Di lekk concombre daf koy dimbali ba nga xam ne dina mën a sàmm peru bëtam ba du am benn yàqu-yàqu. Donc loolu mooy avantage yi nga xam ne am na ci concombre. Di ko jëfandikoo lu baax la. Am na ndox, am na vitamine K, am na vitamine C, am na itam luy dooleel li nga xam ne moo di système immunitaire moom concombre. Kon li ci gën nag mooy xolli lekk comme ni ñi koy togg sax nag bariwul, waaye aliment bu baax la ci liy jàppale nit ki ci wàllu wér-gu-yaram, ndax li mu boot ci ay vitamines ak yeneen avantages yoo xam ne am na ko ci wàllu santé moom concombre.
Am na solo bu baax a baax, mais Hadj Mansour, ginnaaw concombre bi mu baaxee ci lekk, des fois dañuy gis dañ koy dagg di ko def ci seen kanam. Lan nga ñu ci mën a indil ci wàllum concombre bi, les bienfaits en plus?
Bon, amu ci connaissance côté boobu noonu, dañ koy def ci kanam wala amu ci connaissance. En tout cas nee nañu concombre xëy na dina gën a dundal peau, dina gën a dundal peau, mais taxul mu def effet bu am solo moom concombre. En tout cas daal, bu dee ci wàllu lekk moom baax na ci, parce que dina gaaw a reesal lekk. Am na vitamine K, am na vitamine C. Bon, loolu mooy li ci gën a am solo. Dina itam yombal nit ki mu gaaw a reesal lekkam bu lekkee ba noppi, maanaam digestion bu gaaw. Waaw, lu mooy loolu it nag, xëy na am na yeneen i avantage yoo xamante ni bii dina ci nekk, parce que toujours da ngay génne li nga xam ne ci sa ay gëstu moom nga gis, mais am na ñeneen ñoo xamante ni bii aussi mun nañu ci wane beneen gëstu, parce que ci vitamines yi nga xam ne moom la ñuy wax molécule, vitamines yi bàyyeekoo ci garab gi, mun nañ ko topp, synthétiser ko, génne ci leneen loo xam ne bokkul ak garab gi ci boppam naturellement li nga xam ne mën na ko def. Donc toujours doo critiquer ñi nga xam dañ koy jëfandikoo ci leneen, mais xëy na am na fu ñu ko teg.
Am na solo bu baax a baax, Hadj Mansour. Baye Moussa, lan ñu mën a wax ba yaa ngi jëfandikoo concombre?
El Hadj, xam
yow moom ay affaire légumes waxoo ci lu bari.
Déet.
Ankay.
Déedéet, El Hadj. Sama yaay xam naa mi ngi seetaan, mais mi ngay ree.
Bari lekkatu concombre nga.
Déedéet, fu mu romb concombre, fu mu ko romb jëndal ma ko.
Ndax ni Ndax ni nga ko bëggee.
Yàlla xam na ko. Waaw, déggoo ma ne tey da nga koo indi rek ma muuñ. Mère Wade fu Yee, mère Wade fu mu rombee Caaroy wala mu marché concombre, Yàlla xam na ni jëndal ma ko.
amateur bi nga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Billaahi.
Macha Allah.
Waaw, moom.
Kon koo bëgg.
Noo torop.
Dafa baax de.
Lool sax.
Kon est-ce que nekkul tamit concombre bi dafa def effet ci yow, parce que tamit Baye Moussa?
Non, lii nii xaw Non, lii nii sax xaw ma ko ci woon, mais moom bëgg naa ko moom.
bi nga yor nii. Bëgg nga ko.
Bëgg naa ko trop sax.
Baax a baax.
Waaw.
Am na solo.
Mais gën naa koo bëgg nag ndax liñ ma ci leeral.
Bienfait yi ci nekk.
Dafa baax de, dafa baax de.
Maam Khalifa.
Xanaa gën ko bëgg rek comme Baye Moussa.
Mu naan gën koo bëgg, Alaaji dégg kii mu naan gën koo bëgg comme si moom.
Gaa man Non, Man li ma koy utiliser nag bariwul, li ma ko doon jëf.
amateur concombre la.
Kii bariwul.
Mais yow Añukaay ñooy bokk di lekk. Des fois ñu lekk leneen loo xam ne am na concombre, mais doo ko laal.
Bien sûr, man dama koy lekk. Man nag kaay ma expliquer la benn affaire. Man maa nekk koo xamante ni amul lenn loo xamante ni dama koy bañ ci légume ak yooyu noonu.
Waaw, Baye Sall moom li muy
Parce que yëpp dafay am solo. Amaana nga bañ koo xam comme concombre bi, xam nga déjà man xaw ma ko woon. Voilà, boo ko gënee xam nag da nga koy gën a farataal. Bu soobee Yàlla dinaa ko gën a respecté bu baax.
Gis nga li nga doon laaj sànq, mu ngi nii: cela permet de diminuer, voire de faire disparaître les cernes et poches sous les yeux. Donc am ñu koy jëfandikoo ci kanam, ñoo xam ne xëy na day dindi poche ak lënd kii bët yi yu ras yooyu noonu nekk ci kanam. Donc xam naa ñooñu loolu moo tax ñu koy jëfandikoo, ñu koy tëcc tëccal, après daal di koy diw ci seen suuf bët yi, surtout jéeg yu ndaw yi nga xam dañoo bañ a gaaw a màgget.
Gaaw a ras.
Waaw, gaaw a ras ak yooyu. Te xëy na xam nga màgget moom dafa màgget daa soof. Màgget gémmiñ ak bët lay jëkk a wane. Waaw, donc baax na ci, nee nañu loolu moo tax ñu koy jëfandikoo. Dina la dimbali ci wàllu gis ak dindi yooyu poche yooyu ak cerne yooyu di nekk ci sa kanam, sa suufu bët.
Super, am na solo, am na solo bu baax a baax concombre.